Et répété du régime de Macky Sall et de son gouvernement. Voilà. Donc ci tënk, maa ngi leen di jaajëfal ci teewaay bi. Damay dëggal lu procureur Ndaw wax. Li lépp lu ñu dund fii ci fan yi passé Ziguinchor, lu mënoon a ñàkk la, lu mënoon a ñàkk bu dee Sénégal gouvernement wu Macky Sall ak ay jëwriñam tënku woon nañ ci ponk ak charte yi nga xam ne moom la yoon teg. Ndaam avant 2014, comme nu mu ko waxee sànq, bu doon yow dañ la waroon a juger cour d'assises wala chambre criminelle comme nu ñu ko amee léegi, bu dee yaa ngi doon dox sa soxla, ñu bàyyi woon la bàyyi déggandiku, liberté provisoire wala contrôle judiciaire, ca balaa veille ci veille jugement bi da nga jaar lu ñuy wax case prison pour ñu mën la juger. Mais loolu daanaka depuis 2014 sax amatul, parce que duñ ko appliquer, parce que dañu soppi loi bi. Lu ñu soppi ci loi bi moom mooy jour buñ la woowee, bu la yoon woowee, ku ci nekk yaa moom sa bopp, parce que da nga am présomption d'innocence. Tuuma yi lu mu mën a fës fës fës, da ngay def di la neex ba saa yu dogal daanoo. Bu dee dogal boobu nag frankulaayu na, donc mënatoo dem, ñoom dañuy exécuter. Mais bi procès bi sax tàmbalee gut, danoo woote, xamuñu ndax ñoom dana teew wala teewut, ñu commencé déjà def li nga xam ne moom la nit ñi doon njort. Ñu gis benn situation wu tension, benn situation wu concentration de forces de sécurité et de défense. Nit ñi njort ñi effectivement ñu ngi teg ay jéego pour jàpp Ousmane Sonko, non pas pour jàpp ko, mais pour humilier ko, pamti pamti ko, indi ko devant les chambres criminelles et tout ça. Loolu situation wu tension la ñu créé artificiellement, parce que xamoon nañ ne amul benn texte de loi bu leen may ñu doxalee noonu, parce que mënuñu ñëw donc déjà ne dañu koy jàpp alors que bés ba woote wuñu ba mu bañ a teew. Il fallait ñu xaar woote, buñ teewul ñu soog a ñëw ne dañu koy jëli. Et même jëli bi, bu amee ordonnance de prise de corps bi nga xam ne day ne mën nañ la jëli ak lu mu laaj mën nañ ko def. Léegi ñoom, deuxième étape bi moom mooy juge bi bu gisee ne ñëwuloo, dafay ne dama koy mettre en œuvre. Donc c'est pas automatique. Léegi bu ñu demee wër la, gisuñu la wala mënuñu la teg loxo, ci la ñu war a ñëwaat, moom mu jëlaat huissier, mu dellu ci kër kooku, def constat wu impossibilité ñu indi la. Léegi nag bu amee procès verbal boobu, mën na ñëw toog ne ah, wër nañu ko, gisuñu ko, donc dañuy commencer débat yi sans moom. Loolu yëpp gisuñu ko. Donc finalement maanaam pamti pamti bi, parax parax bi, indi nañu ay ñetti bakkan yu rot ak ay dégâts matériels yi nga xam ne ay millions yi millions la, ak ñi ci amee ay gaañu gaañu yu metti, ñi nga xam ne ba léegi xamaguñu ñaata la. Loolu yëpp tey mënuñu gëmloo peuple sénégalais que justice rek a taxaw na jóg pour loolu. Sinon bu doon justice rek moo tax ñu jóg di def procès wu Ousmane Sonko bi, ndaam Adji Sarr am na ay droit, mais ñoom dañ ciy dugal prox ndoll. Bu doon justice rek a tax ñu jóg, nan la ñu mën a expliquer que mars boobu, weeru mars 2021 bi, mu am 14 bakkan yu rot ba sànq ci suba, amul kenn ki nga xam ne yoon téye nañ la, amul benn l'enquête bu ñu ci def, amul benn jéego, amul procès? Donc xanaa justice su Sénégal benn tànk la am? Boobu gëmuma ko. Donc loolu yëpp fu mu ñuy yóbbu moom mooy tey Macky Sall na jàpp ni en tout cas F24 taxaw na tem, te li fi am, comme nu mu waxee woon, dootu fi amati, c'est-à-dire duñ ko bàyyi ak Yàlla. Benn jéego bu mu teg, danañ indi la nga xam ne danañ ko indi réponse bi nga xam ne sur le plan judiciaire et sur le plan institutionnel. Donc bu ci njëkk moom mooy tey nu ko yoon mayee mooy 14 morts yi ak ñett ñi nga xam ne ñoo fi jógee. Nit ñi amoon nañ njort, am yaakaar que Sénégal, comme nu ñu koy wooyee ne état de droit la, danañ yeewu benn jour procureur jël responsabilité am ne jàpp nañ ay nit wala ña ngay l'enquête. Mais 2 at mooy defuñu ko. Comme defuñu ko, dañuy jàpp ni, comme nu ko yoon di prévoir, absence de volonté politique la. Ñun ak organisation, kuréel yi nga xam ne ñooy yëngu ci ak yelleefu doomu aadama, déjà Amnesty doon na préparer donc pour benn saisine bi nga xam ne dañ ko war a def sur le plan international. Saisine boobu dinañ ci yokk ñetti ña nga xam ne malheureusement ñoo ci bàyyeeku. Mais du yem foofu. Sur le plan national, le fait ñu saisir organes yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, Du ñu tere ñu tàmbali xeex bi fii ci Sénégal, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Macky Sall ëpp ñu ci ay droit et que tey doole yi ñun askan bi ñoo xeex jox ko ko mu yor ko, waru ko utiliser pour boom kenn. Loolu gàcce la. Donc fii la ñuy commencer. Doyen des juges bi nga xam ne moom moo def l'enquête yi ci dossier yi ngeen di dégg, ci moom la ñuy dem jébbal ko plainte yi nga xam ne ñooy plainte ñi ñooñu avec mooy plainte avec constitution de partie civile. Yoon daf ko tënk, day ubbi enquête parce que amul possibilité, amul beneen choix. Yoon moo ne bu ñu ko defee moom day ubbi l'enquête. Noonu laa defoon ci dossier wu Mamadou Diop bi ak yeneen i dossier. Donc noonu lañ koy doxalee, dañuy delloo buum ci mboy mboy mi. Mbir mi nekkul de dañuy xeex régime kese, mais lu ñu bëgg moom mooy fii ci Sénégal, lu dëkk yëngu-yëngu, à l'avenir du ñu mës a gis benn force de sécurité ou de défense bi nga xam ne xalaat na boom nit wala mu jàpp ko di ko mettital. Ci loolu nag moom mooy sensu démarche bi. Dinañ def plainte boobu avec constitution de partie civile, mais pour gàttal mbir mi, bu ñu paree ci loolu, effectivement danañu jël aussi ñi nga xam ne ay gaañ-gaañ wala ñi nga xam ne en tout cas seen cas documenté nañ ko ba ñu am ay image ci ñi nga xam ne ñoo ko sooke. Ñooñu danañ def ay citation directe devant le tribunal correctionnel. Pour loolu jarul yenn enquête, parce que lu ne fang kenn du ko nataal. Lu ciy tegu moom mooy mbirum torture. Fii yéen ñëpp dégg ngeen mbirum Hissène Habré, ñu jëlee ko Hissène Tchad. Mbir mi Tchad la xewee, lu ñu ko doon jiiñ. Ña nga xam ne ñoo ko doon jiiñ ay Tchadien lañ, yoonu Sénégal nekku ci, mais de parce que dafa tegoon tànkam fii Sénégal. Mbirum torture, maanaam tey àdduna dafa toll ci benn dimension bi nga xam ne dañu jàpp ne yooyu ay crime yi nga xam ne ñooy crime yu gën a bon ci àdduna, et que yooyu tey état bu ci nekk da nga am obligation, nit ki nga xam ne dañ ko tuumaal mbirum torture, bu tegee sa tànkam ci sa dëkk, da nga ko war a arrêter. Et puis loolu dama ciy préciser, daa am lu ñuy woowee défaut de pertinence de qualité officielle. Nga nekk ministre, nga nekk chef diplomatie, nga nekk président de la République, y compris gis ngeen ko El Bachir jëm nañ ko arrêté en Afrique du Sud mu daw, Pinochet à Londres et tout ça. Donc cette compétence universelle, ci weer yi di ci jour yi di ñëw, en tout cas semaines yi, danañ xool nan la ñu ko mën a mettre en œuvre, parce que crime yi nga xam ne dañ koy gis ci réseaux sociaux yi, ñu koy documenter, gouvernement wu Sénégal dañu am responsabilité. Seen responsabilité moom mooy lan? Bu dee ñoom joxewuñu ordre bi, bu dee ànduñu ci loolu, yoon def leen sas, dañ ko war a dénoncer. Non seulement ñu dénoncer ko, mais ñu gëstu xool ñan ñoo sabab loolu, ñu jël leen, jël ay daan teg ko ci ñoom. Buñ ko deful, dañuy jàpp ni ñoom, le fait que ñu noppi, dañuy encourager acte yooyu, maanaam dañ leen di jàppal tànk, même bu dee waxuñu ko explicitement. Loolu moo tax ne loolu day weesu responsabilité wu exécutant yi, engagé responsabilité exécutant yi, mais engagé seen responsabilité. En tout cas ci tànk yooyu la ñu taxaw et li ñu leen wax, jàpp leen ko, Macky Sall duñ ko bàyyeeg Yàlla. Jërëjëf, wasalaam.
Jërëjëf. Ñu ngi laaj question yi après.
Waaw.